Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax te julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima mi suñu bunt ci Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, di leen wanaat rek liggéey yi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal sëñ bi ci xasaay di bëgg ñun ñëpp ñu mën cee dolli ko tawféex, mën cee gën a xeru ci xasaay di leen ko won te jaare ko ci suñu waay, suñu xarit, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, moom sëñ Cheikh Fall, moom sëñ Cheikh Bayub Góor. Kon nag ñu ngi leen koy won fii, incha Allah, ngeen xool liggéey te xam ne suñu numéro mooy 77 490 77 464 53 04. Ku ci soxla rek mën nga ko jaare ci numéro boobu, incha Allah. Gis ngeen bii dafa ànd ak keesam, muy Minanul Baaxal Xadim. Ngeen doolu gis bii kees gi ñu def ci Sëriñ Amsatu Mbàkke Seexul Xadim, moom sëñ Sohaybu. Waaw, gis ngeen ko noonu la àndee ak keesam di bu weex, di couleur bu weex. Ngeen doole ko gis bi muy Wasilatu Rubo, moom itam mi ngi nii ànd ak keesam, incha Allah. Ngeen gis ko noonu muy liggéey bi ñu leen koy présenté. Kenn ku ci bëgg ku ne nag, soo jokkoo ñun di nga ko am. Benn bu ci nekk 6000 francs lay jar, incha Allah. Waaw, liggéey baa ngi noonu, ñu leen koy baaxee, di leen ko wan ci barkeb sëñ bi. Ñu gën cee góorgóorlu ci xasaay di suñ njariñal tey la ak suñ njariñal ëllëg.